Nit ci boppam Yàlla du ko mooñaale kumpa, rawatina nit ku ñuul. Réseaux sociaux yi ma gis nga xam ne lu ne lañ ciy wan xale yi, ñu sanguwaale ko, nga toll ci ne naa seet mbaa ngeen di jël sa bopp bay fépp fi génn yam ci seex mii mu ne dóor ci suuf bala ngaa comprendre bay wéy na mbuus. Gone gi daa ci néeg bi am ku dikk ne salaamaaleykum, laaj diw, ñu ne ko mi ngi ci biir. Maam ji toog ci bu xam nga bu njëkk booy doxaane boo dikkee jaaro boo ko gisee sa coro takk ko danga koy bëgg a jël jaaro bi seere ci loxo bi, mu naan ko may ma jaaro bi ñuy si yàgg, mu naan ko bu ko dindi xaju ci xaju ci ba si yàgg meer bi ñu yulub ni ko bu ko ci xajalee nag ndax foog nañ ñu ngi forcé xale bi ci biir. Tegaw ci di essayé waru ko ndax amuti mbagg te loo xam si laaloo la déparaay kët dootul yomb. Kon seetaat leen seen bopp. Prono ci WhatsApp, prono ci TikTok yi.
Porno.
Nu mu tudd? Porno, PRONOS.
Waaw, pornographique, waaw.
Ñu wax ni proro.
Kon ñoom li tax ma ne amuñu sens tey jii fi jamono toll, li tax ngeen indi thème pour ñu ñaax ci ñi am xel tuuti sax mën a retenir seen bopp. Waaye war na yére am ñu bu ñëpp yem am ñu génn seen cër bon waa fii ñu toll nii askan bu ñu baaxee ñu la ñu baax. Ce que vous priez pour votre fils, c'est ce que vous priez pour ma fille.
Exactement.
Kon loolu ñu bokk toll ci di ko waxtaanee. La fi nekkoon démb ak bërki démb yëpp ñu bëgg koo teg ci évolution écarté lépp te ko fi ñun lu ñuy dese.
Mu jaaxal ma man.
Te nit na noonu la nga dese lu la rëcc mënoo ko. Lan la ñu dese? Juddu.
Ay waay.
Lan la ñu dese? Nawle.
Dëgg la.
Sama yaay daf ne bu du woon ak Yàlla ak nawle kenn sonn. Ki nga dajeeg moom ngeen waxtaan ci bon second sentiment mun la yoruma ko kooku taxumaa wax. Mais li fi des néew ñu rënk ko portable yi wër leen. Bu njëkk boo musaana romb cinéma donc yow mi góor ñu affiché ko. Dugg première heure dugg deuxième parce que amoo foo koy gisee.
Ñu affiché lan?
Porno bi nga wax.
Yaa ko wax wala maa ko wax?
18 heures 21 heures de non damay wax li fi am.
Non, bi nga wax bi nga ma wax man maa non.
Non damay indiwaatal moo bi.
Porno yi doon daw cinéma.
Yaa fi andi waxi porno wala man?
Waaw, maa ko indi.
Waaw.
Porno yi doon daw cinéma.
Waaw, non dama ni da nga daan toll ci xale lu góor daw di ko seetaan ni sañoo ko proposé sab gel.
Waaw.
Dama laa bëgg a wax ni fii àdduna ci tollu tey ak
Da nga daan dem seetaan yow.
kan man seetaan
Daf daan dem kay.
Nee na danga koy
naa ko. Waaw,
Ah?
seetaan plusieurs fois ci
Daf daan
seetaan naa ko.
journée bi.
seetaani porno.
Fan cinéma.
Dama ne ñun dama
Nee na xale
Da daan fay xaalis seetaani ko, wax na la ko ba mu leer.
expliqué lu leer. Dama ne la dañ daan teg cinéma 18 heures 19 heures utal c'est vert.
loolu yan année la woon? Kon yéen naka te seen temps wu xale yéen.
Yàgg na ba pare su ñëwee ne xale yi dañoo bon.
May ma ci parce
Mu ñëw
Jëlal.
que ñun cinéma fii je pense pas qu'ils sont en train de mettre.
non dañuy am lu ñuy waxtaanee à cœur ouvert, y a pas de tricher.
Waaw, non, dañu je pense pas que cinéma am na fii biir Dakar, mais je me rappelle pas en fait, je sais pas à ma connaissance boobu xaw ma ni dina teg ay film porno di waxale ñuy seetaan ci fi ñu toll nii.
Voilà, non moom laa waaw.
Yéen nag seeni temps ngeen dañ daan film porno.
Nous sommes les enfants de la banlieue. Xam nga nit non may ma rek ma ñëw.
Non, waxuma loolu, dama ne ba xam seeni temps.
Non, déglul question bi Seck.
Dama ne temps dama ko daan romb ñu koy affiché.
Seck, foog nga déglu question Sofia bi.
Waaw, léegi danga ne yéen dañ ko daan affiche ngeen ko doon seetaan yi.
Sofia, ñëwal.
Parfait.
Maanaam affiche bi bu dawee day daw trois fois ci journée bi, daan nga daan fay trois fois seetaan ko.
Non
Man yéen seen temps ba ngeen nekk xale boobu, xale yooyu noonu, yéen kon da ngeen daan am ay possibilité dem seetaan ci film porno fay.
mais c'est clair absolument parce que c'est la réalité.
Loolu la la wax ni.
Gis nga bu ñu demee bay toog
Dëgg la. Ba pare ñoom mag ji tey ñu ne xale yi dañoo yàqu te ñoom ñu daan seetaan porno dem.
ma ne da ngay déglu ma parce que dama am lu ma la njëkk a indi.
Neen ñu may ñu bon du sa génération, ci nit la.
Dama ne la non da ngay déglu.
Bàyyi ñu ci yow.
Soog a
Dama ne nit dafa dañ kumpa.
Maa ngi lay déglu.
dama tiit.
Xam nga loolu laa njëkk indi. Nit dafa dañ kumpa. La nga daan romb ñuy
Père bu fi nekkoon dina ma ko gën a leeral.
Non, Seck mënatoo defar seetaan seetaan ko.
fay di ko seetaan. Ma ne man Cheikh Mohamed man lii ma lay wax. Man dama doo ci Sénégal génn bu ma Sénégal. Yaa ngi may dégg. Mënuma wax lu am feneen fudul li am Sénégal.
Dëgg la.
Mais li mu wax dëgg la si porno yi liberté.
Góor du fen. Dañ ko daan teg.
Man ñëw naa fi en 2000,
Nit du fen.
Ok.
en 2000 vacances yi 2001. Rang bi nekk cinéma liberté si bunte bi.
Bët moo xam.
Ba sport printemps écran di dem.
Ay complexe la ñu woon.
Ñëpp sol xaftaan ak caaya. Ma ne leen fii lu xew, ñu ne porno fii daw.
Jërëjëf.
Nangu naa loolu de, mais xam ma ci dëggal.
Waaw.
Mooy bu mag ñi toog tey ne yéen ndaw ñi da ngeen bon.
Non fa ngay waxee ak fa nga indi wax mënta nekk Mohamed.
Bés on am nañ WhatsApp ak TikTok ak nangam.
Dama ni
Yow jamono boobu muy wax, Sofia mi talut lu mu doon jàngi école am tëddi xamul sax ndax xew na.
daa juddoogul.
Film.
Léegi nag ñoom bu ñu demee ba mag toog Waaw, xale yi tey nangam neen ñu may jàmm, xale bu fi bon
Fay. Cinéma.
Dama ne kenn du la may jàmm, da nga déglu.
ko gis. Continuer li nga doon wax, continuer, maa ngi déglu.
Parce que lii may wax.
Continuer.
Man mënumaa toog fii. Man billahi wallahi wa la ilaha illa huwa. Ma sama njaboot fen rek laa leen di tere.
D'accord.
Te muy dëgg.
Man kilifa laa, duma toog fii kenn.
Loolu yëfi Jullit bu baax nga.
Lii ma la wax, dama daan romb nit ñaa ngi ñu suivre, xam nañ ko daan affiché.
C'est vrai.
Pour wax la ne danga daan fay curiosité nit may ko nga dem lijjanti ji toog fay seetaan yi. Dama laa wax li am. Kon tey bu ñu demee ba portable nekk à leur portée, foofu laa doon ñëw.
Dëgg la, Seck. Te muy dëgg.
Fee da nga daan fay di dem di da ngay toog yow sa wifi ñu la wan di la ko envoyé. Waxuma sax ñu yónnee ko, mais da ngay dugg TikTok ñu wan la ko. Kon dama lay wax ni la xale yi amuñu chance. Ñun au moins amoon nañu chance bu da ngay fay dem seetaan, mais léegi tu ne payes pas.
Boo yorul toog.
Boo yor toog, c'est à leur portée.
Doo toog de, da nga ko daan laaj ñu lay nettali ngay siiku.
Bon, c'est que non, dalaa dal dong. Parce que ci li ngay liggéey. Mag ñi la ñu amoon tey xale yi amuñu ko. Tey boo seen yow garab yi ngay jaay, xale yi am 20 ans, 22 ans ñoo ko gën a mis ak mag ñi. Xale yi ñooy jënd yooyu parce que am na lu ñu perte. Boo fowee sa ndaw mooy mag ñi ngay wax boo demee ba jox leen yow duñ ca mën dara. C'est ça la réalité.
Xale yi.
Moom la géwél doon
Xale yi.
Parce que beaucoup joué.
ku ci yàq sa tuq su ngalam.
Seck wax na dëgg.
Di nga riiti riiti mu tëla.
Su fekkee ni dañuy waxtaan te li ñuy waxtaan may wax sama doom di ma déglu, sama doomu xarit di ma déglu ak ña ma maasee doon daan ànd ak ñoom, war na maa rus sa fen tey wax li am.
Di nga riitu riitu mu tëla.
Dañoo ñëw di ab man oo ma jot toog fii di nax kenn baa may nax sama bopp.
Dëgg la.
Mais on l'a vécu, ñu ko affiché ci cinéma bi booba da nga dama pour wàlla ni nit dafa dëñ kumpa.
Dëgg la.
Nga daw fay sa xaalis mbaa bu jaral la dajale say ndékki ñaari fan yor ko mën a dem seetaan ko, waaye kenn du tàggu sa kilifa pour mu dem.
Te tey mu yomb ñu lool. Nga tey sa téléphone seetaan
Tey c'est à ta portée.
D'accord,
Parfaitement.
Xale boobu nekk ci biir néeg bi di ko xool ba si yàgg te nit ku ne da ngay jékki-jékki nagam baa nga crampe. Nit dafa am courant, loolu yëpp ba courant ba jàpp la faaw nga yegg ca. Nga ne naa essayé, essayé wóoru nee nañ une seule fois n'est pas coutume, mais bu yàggee ça va devenir ñëw mën a coutume, mais leen lay doon. Kon suñuy doom dañuy bëgg li ñu manqué ñun mbaa mu rëcc ñu mbaa mu am ci leneen. Épargner leen seen bopp, leen xale yi. Loolu lañ leen war a wax en tant que kilifa. Mais buñ fi bëggee toog bëgg a neexal waxtaan léegi dëgg nga jóg ko di arrière gor dafay jafe. Ndee lii ma wax, ñi nga xam si judd nañ ci vers les certaines années xam nañ ni amoon na ci cinéma yi. Te gone banlieue xëy na mën naa rëcc dem dañu kumpa, mais gone Ndakaaru mën naa rëcc bala mu rëcc bàyyi laaj ko foo jëm. Bi ci des damay dégg ñu ne on a démissionné, xale yi amuñu sens. Mais xoolal autant de lois qu'on a apporté pour dire que dañuy protéger xale yi. Tey la dëkk bi gën a bon. Tey la kilifa mën a tiim ñaari seex ay sët wala jarbaatam mën a ànd ak ñoom. Tey la nit di mën a tiim doomam mën a ànd ak moom. Tey la di xale mën a seet moroomu baayam daw provoqué ko parce que li ko waral wax nga ko keroog. Xale day génn mag bu jigéen kar ko ni xale bi maa nga fa nga ànd ak xale bi sa far sax yàqal ko avenir am te du la mën ci yow dara. Nga di ko fay ba mu tàmm ko bu jógee defe ne ma nga fi war a ne. Damay faral di wax ni ku takk xale fo man sama âge may ma takk xale du ma mag boobu nag, j'ai pas l'antenne, mais am naa wor ma ju day ni am na loo xam si boo ko weesoo romb ko. Xale yi ca toll téye ko seen ngir ñu ànd dem. Tey bu xale yi dee yàq gone yi ba xale yi daw ñemetuñu gone yi sax daw songu mag ñi parce que dañ naan mag ñi ñoo ëpp yërmande wala mag ñi lañu mën a joxe. Kooku mag mu baax waru faa ne. Suñ njaboot gi suñu bëggee réew mi kon ne fa mu nekkoon mbaa ñu am la ñu amoon ci respect ci suñuy doom, ndax ñett moo tax ñuy yeb góor: sa rakk bu jigéen, sa mag bu jigéen, sa jabar, sa doom mbaa sa yaay. Ndax heure bu lu tombé di la saaga baa bu lay provoqué téyel sooy rek njaboot.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon li tax ma ne xale yi amuñu sens, Yàlla rek moo ñu mën a sàmmal. Maa waxee Yàlla nañu Yàlla sàmmal, mais xale yi teg nañ leen ay loi ba yow sa kii sañatoo wax ci moom. Nit dem na di génn ko ñëw bàyyi wax ko mu yóbbu ko ci police. Keroog bi koy yaay fekkee police poñe ci kanam waa ji di xaru ci kawam ne ko dama koy rey. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko foogu ma woon sama doom ci li ci ma. C'est pour votre bien-être, pas la mienne.
D'accord, jërëjëf Cheikh.
Waaw.
Nañu yoraat suñu njaboot.
Lay wax ba tey pour rester ci thème bi, dañu ne lu tax ñu banaliser virginité muy ndaw, lu tax ñu ñàkkal ko solo. Fu nit ñi di waxee ak fi may waxee na.
Ok.
Ñun ñëpp dañuy d'accord buñ jëloon diina l'islam teg, jël nite teg,